Taalibe yi ak sëñ Cheikh ak exemple bi nga xamante ni tey maanaam sëñ Cheikh joxe na ko tey ci kaw yoonu murit ak sëñ Saaliw. Sëñ Saaliw li ko Xelkom, li sëñ Saaliw Xelkom jaraloon. Sëñ Saaliw laay wax de, li ko Xelkom jaraloon laa wax sëñ Saaliw. Tey sëñ Cheikh Saaliw di liggéeyal Sëriñ Saaliw ci li nga xamante ni mooy Xelkom, moom boobu ba Yàlla wàcce ko foofu ci biir Xelkom. Kon tey ñun murit wala julit yi, ban exemple la ñuy war a mën a am ci Xelkom tey? Lan lañ, ban vision la ñu am ci Xelkom? Sëñ Saaliw lan la ñu waroon mën a wax ci Xelkom? Lu tax li mu gën a bëgg mooy taawam mu liggéeyal Sëriñ Saaliw ba wàcc Xelkom, biir Xelkom jaaga.
يا من له الأمر، يا من لا شريك له، وسع وملك وأتلق فيك يا الله. واجهتك اليوم يا رحمن مرتجيا فوزي بما شئت في.
Cheikh bi moom ñu ngi lay siyaar.
Waaw, jërëjëf.
Ñu gis la comme ni nga koy defee rek, lépp lu xew si yoon bi rek, taxawaay beeg yooyu. Tey bisu ñaan seen Cheikh Saliou, tey lan nga si gën a yëg ak lan ngay soññu mbooloo mi?
Ah, xanaa ñu delluwaat sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, sant Serigne Touba, Serigne Saliou Mbacké ci bisu bi nga xamante ni mooy bisu sëñ Cheikh. Man du ma ñëw ci li nga xamante ni mooy sëñ Cheikh ak sëñ Saliou, mais damay ñëw ci diggante taalibe yi ak sëñ Cheikh ak exemple bi nga xamante ni tey maanaam sëñ Cheikh joxe na ko tey ci kaw yoonu murit ak sëñ Saaliw. Sëñ Saaliw li ko Xelkom, li sëñ Saaliw Xelkom jaraloon. Sëñ Saaliw laay wax de, li ko Xelkom jaraloon laa wax sëñ Saaliw. Tey sëñ Cheikh Saaliw di liggéeyal Sëriñ Saaliw ci li nga xamante ni mooy Xelkom, moom boobu ba Yàlla wàcce ko foofu ci biir Xelkom. Kon tey ñun murit wala julit yi, ban exemple la ñuy war a mën a am ci Xelkom tey? Lan lañ, ban vision la ñu am ci Xelkom? Sëñ Saaliw lan la ñu waroon mën a wax ci Xelkom? Lu tax li mu gën a bëgg mooy taawam mu liggéeyal Sëriñ Saaliw ba wàcc Xelkom, biir Xelkom jaaga. Te sëñ Saaliw dane woon li mag ñi tey, li Sëriñ Touba def ci mag ñi, loolu lay def ci ndaw yi. Sëñ Cheikh du ndaw, nekk xalifa Sëriñ Saaliw, di liggéey biir Xelkom ba wàcc fa liggéey. Kooku lan la? Maanaam dafa nekk benn page boo xamante ni nit mënaguñ koo ubbi pour jéem koo xool xaside googu lan moo nekk ci biir xaside gi. Dafa am lu ci nekk loo xamante ni il faut que ñun murit yi ñëw ak ñi fi nekk ak ñiy ñëwagul, ñoom ñu jéem a xam lan la ak Xelkom lan la ñu mën a opportunité tey. Du loolu de, dafa am liggéey bu war a ñëw bu ñu xamagul lan la. Te dañ doon wax Xelkom, xale yaa ngi fay wàcc Xelkom ndong ndong. Tey li téye àdduna tey, ndaw yi ko téye tey ñëpp Xelkom la ñu juddoo. Kon nañu dellu siwaat liggéeyu sëñ Saaliw bii muy Xelkom bii, te taawam bii wàcc fa liggéey, ñu jéem a ubbi xaside gi. Xaside gi laa lay wax de, waaye nag wax jooju mi ngi ci ginnaaw wax di ñaan Yàlla tamit Mouhamadou Cheikh Mountakha, université bii nga xamante ni mi ngi koy taxawal, te taxawul du ko lu dul islam, taxawul lu dul àdduna, taxawul lu ko yoonu murit. Ñu jéem a yeewu suñu xel, am xel, am xalaat ba liggéeyam bi muy université bi, xale yi ñu jéem a orienté wu. Liggéey li def Cheikh Anta Diop, di ko def université bu Ndar, di ko def université bu Thiès, di génn ci àll bi di jàngi. Tey Serigne Touba créé na une université, orienté wu leen ngeen ñëw. Bu fekkee xale boo xamante ni dafa amul bourse, bu ñëwee ci yoonu murit dinañ ko fayal boursam, jàngal ko, xamal ko ni mu demee, xamal ko liggéeyu Serigne Touba bi. Sama waay, il faut que voi cercate anche di capito li nga xamante ni moom moo taxaw. Bi ci des mooy liggéeyu Cheikh Mouhamadou Mountakha bi, jumaam ji muy tabax.
Mu bëgg jumaa ji mel ni Màkk ak Médine, gaa yi ñëw di siyaare si. Damaa bëgg murid yi yeewu moo jot, xam yoon bi moo jot, xam Serigne Touba moo jot, dox ci Serigne Touba moo jot, liggéey ci Serigne Touba moo jot. Benn ñett yooyu ma la décortiquer tey moom moo tënk àdduna, muy université bi xel kom jaaga bi sëñ Cheikh wàccee te Serigne Touba joxal ñooñu, Serigne Saliou Mbacke joxal ñooñu xel kom ak université bi. Ñett yooyu tey moo taxaw ci àdduna. Man nag damaa gisagul leneen loo xamante ni moo gën li ma wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sang bi sëñ Saliou Touré, sëñ Saliou Touré, ku ni sëñ Saliou Touré wax Serigne Saliou. Tey seen bis bi ak sëñ Moustapha Sall ni ñu demee ak sëñ Saliou Touré, sëñ Cheikh.
Man Serigne Saliou Touré dafa am fu mu toll ci man. Man soldaaraam laa. Mu defar ma ci lépp. Xamaloon ma benn laata muy dem bi mu demee ba sëñ Saliou Touré mënatul woon wax li nit di dégg. Li may wax ak yow nii muy dégg. Def ni ma nii sama loxo téema ma ñëw. Mu ni ma jamono ngi ñëw. Yow mii Ibra Fall la ma wax, yow mii Ibra Fall tolloo foo fooy juumee. Dégg nga wax mu ni ma tolloo too fooy juumee ci àdduna. Te lii xaw ma ko woon. Benn may retourné waat wax jooju ci yoonu murit. Ab murit waroo juum, ab murit du juum. Murit waroo def erreur. Murit waruloo xamadi. Murit waruloo ñàkk a xam. Ab murit day mat. Man foofu laay waxee. C'est-à-dire man mboxi mag ñi dama koy jël di ko segg, wala ma toog seeni jëf ma di ko defar. Tey fii yoon toll ak àdduna, murit waratoo def erreur. Sa njuumte yow mooy sama njuumte, te yow boo juumee warumaa juumal. Mu ni ma waroo juum te nit warulaa juumloo. Yow mii Baye Fall, yow waroo maa juumloo. Kon Dio bon io cerca anche di riflettere sulle cose mille volte avant de la fare. Bala ngay def dara xalaatal téeméeri yoon ba sab jëf. Yàlla ñu Yàlla yokkal sëñ Cheikh Saliou leeram te liggéeyam bii mu liggéey xel kom ba mu wàcc fa liggéey. Murid yi xam lan moo tax sëñ Cheikh wàcc liggéey foofu, ñu delluwaat xel kom jéem a liggéeyal xel kom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ku ni xay gi ni Serigne Saliou, ndax fii laa daan toog ñu ko fiy siyaar. Ñu ñëw si bisu Serigne Cheikh Saliou di ñaan gi. Soxna si ñu fekk la si taatu xay gi, ñu bëggoon la sàkku lan ngay yëkkati si ay kàddu si bisu ku tedd ki di Serigne Cheikh Saliou.
Waaw, xanaa sant Yàlla rek, di ko ñaanal Yàlla dolli ko leen taaf ni si barkeem. Na ñun njabootu sëñ Saliou leen, Yàlla moo nu boole sëñ Saliou. Bi ma koy mujjee gis weeru koor laa ko mujjee gis bee paase le ba ñu kortee ba pare suñ daara bi ba ñuy ziyaare ji, Yàlla def mënuma ziyaare ji, dama feebaroon. May joxe woon naa sama àddiya, joxe sama lépp. Suñu waa daara dem fekk ko xel xom, ñu ziyaare ko mu ñaanal nu. Comme ni ma gisee woon sëñ Saliou rek, na sëñ Saliou benn yoon laa ko mës a gis, sëñ Seex ak benn yoon laa ko mës a gis. Moo lay xamal ne sëñ Seex mooy sëñ Saliou, lépp sëñ Saliou la. Di sant Yàlla bu baax ba mu nu fekkee Touba nu mën a ñëw fii ñaanal ko. Yal na ko Yàlla dolli taaf ni si barkeem, si barke sëñ Saliou.
Mbooloo mi daje fii kër sëñ Saliou, lan nga yëg?
Sant Yàlla rek, xam nga sëñ Saliou moom mooy mboomu njaboot gi, ñëpp a ko bëgg. Sëñ Saliou ñëpp a ko bëgg, magat xale ñëpp a ko bëgg. Koo wax mu ne sëñ Saliou, ñi nga xam ne nekkuñu murit nekkuñu jullit sax dañoo bëgg sëñ Saliou. Yàlla moo ko defal loolu, ñëpp a ko bëgg. Estatiet foo dugg sëñ Saliou rek ngay gis sëñ Seex mu oyof baax yaatu yaru lool, macha Allah, mu nekk mag mu yaru. Bi ma koy njëkk a gis dama koo yëgoon ba ànd si daay boobu ma àndaloon sax bokkuma si woon, waaye dama ko daan yëg sama xol. Fa Yàlla rek ma gis benn statut nii ñu ne ñoom dañuy ziyaar ji sëñ Seex, ma ne kooku doo leen ma yóbbaale, mu ne ma joxe paas, ma joxe paas ñu ñëw fekk ko fii si këram. Waaye benn place bi muy xool moom lay xool ba ni muy tourné ba ni ngay jugee du changé du def dara. Mu nekk mag mu yaru moo xam ne ñun ndaw ñëpp mën nañoo jàng si moom. Na doomu aadama loo mën a am rek amal taalibe nga yaru, àdduna amul solo, ñun ñëpp dañu fiy jóge.
Macha Allah, macha Allah, si ni ngay waxee nii si xol ngay waxee ndax ak yëg-yëg, waaye dañuy ñaan si barke Serigne Saliou yàlla na sunu borom gën a dolli tawfeex. Soxna si, bi nga yëgee ni sëñ bi làqu na, lan nga njëkk a yëg?
Jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfaat Serigne Saliou, Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou, yal na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem.
Bi ma ko yëgee muy naqar wu tiis wu mag wu dal ci yoonu lislaam, muy jàmbaari Serigne Saliou, jàmbaari dongo, jàmbaari Xelkom. Mu mel ni fi Serigne Saliou tegoon tànkam, bi ñu Serigne Saliou làqoo suñuy bët, ñu di ko xoolee bëtëb Serigne Saliou, tey moo dem, xol yëpp tooy na. Waaye nag bi suñ borom waxee kullu nafsin saa'iqatul mawti, lañu war a xam ne ay jullit lañ, ay murit lañ, te dañuy nangu dogal, ndax li yóbbu Serigne Saliou du fi bàyyi kenn. Waaye nag xajoon na fi Mbàkke. Ñu ngi santaat Serigne Saliou bu baax ci xayam gii ñu ko daan fekk, am tawféex nag lool, ndax lépp lu ñëw rek dañ koy sante suñu borom te xam ne ay dogal la. Ñu ngi sant ñëpp, mbokki taalibe yi, saalixaat yeeg ñëpp rek. Jërëjëf.
Macha Allah, kàddu yi kawe na. Taalibe yi ñi ngi fii si kër Serigne Saliou yi si bisu ñaanu Serigne Cheikh Saliou bi. Ñu ñëw gis nag waa Sarsara, macha Allah, liggéeyal Serigne Touba fee sa Mauritanie, màggal Sarsara bi. Jëwriñ, ñu ngi lay siyaar.
Ziar baax, di la jox sa wàccuwaay. Bàyyuñ kenn, bàyyuñ fenn, bàyyuñ ñenn. Te ci nuyu bi Cheikh Moudou Mountakha, nañu ko nuyu xalifa Maam Serigne Fall Lamp Babul Mouridina wal Mouridaat, nuyu bokk taal bi yëpp. Liggéey bi nag maanaam sëriñ bi moom yàlla na yàlla yokk ay leeram ci barke Maam Serigne Fall. Ñun waa waañ Sarsara ñoo nekk fii ci liggéey bi, ànd koog waañu waa Xelkom, maanaam waañu Xelkom, te seen jëriñ tamit di Badara Badiane ñoo ko ànd ak soxna Adja Saliou Nogoy Saliou, ñoo ko ànd ak mbooloo mi, fas yéene séddale ndox, joxe xéewal yi ak café yi lépp. Di ci ñaan nag mu daje ngërëmal Sëriñ Tuubaa ak sëriñ bi bëggee. Xam ne li fi nekk moom mooy liggéey Sëriñ Tuubaa bi, jëmuñu fenn, xooluñu leen, Ahmadu rek lañ dëgmal, te ngërëm la ñuy wut te amaguñ ko. Te jàpp nañ lii ñuy def nii dara gënu koo kawe mu jël sa dërëm def ci sëriñ bi, ndax boo ko def def ko ci leneen. Di ñaan nag lépp na yàlla na ci sëriñ bi def tawfeex taysiir ci barke Maam Serigne Fall. Liggéey bi nag am nañ yéene, murit yëpp nag ñun lañ ciy woo.
Moom laa waxan sëñ Seexum sëñ Saliou, mun ma gees ni ma ko ndey feeñ nga. Abdou Gora Mbaye mii la ñu àndal liggéey sëñ Saliou bi. Dégg nga li ma la wax, sëñ Abdou Gora la ñu àndal liggéey sëñ Saliou bi ci kàttanu borom digal Fall baay góor ñi. Dégg nga, ndax ñun sëñ Saliou mii, sëñ Seexum sëñ Saliou ànd na nag moom 18 at ci ren. Te sëñ Seex ndigal lu mu dëjul xel koom amul, lu mu wanul xel koom amul. Jébbul nag ci sëñ Saliou nag, njébbal gu wér, ñu ànd ak moom di ko liggéeyal. Dégg nga, kon ñun ñoo ngi sant sëñ Seexum sëñ Saliou, di sant sëñ Saliou, ndax daa am at moo xam ne barke sëñ Touba xel koom daa ñëw ma dara, ma tay la sama toolub dër. Dégg nga li ma la wax, xel koom daa ñëw aw ma dara, ma tay la sama toolub dër. Ah, am lu ma ci sàkk la ci des, ma andi ko xel koom. Bañ ne suba la xel koom laa gént ku ñu may ma fi soxna. Dégg nga, dégg nga, borom digal may ma fi soxna. Dégg nga, wan ma taat bi ko dal, boon ma garab gi koy faj. Ah, dégg nga, boobaak léegi tikkunu sunu laxasaay. Keroog ba nu sëñ Seexum sëñ Saliou fereleeg léegi musu ñoo manqué xel koom. Dal bu rëy la am xel koom, man nekkal fi borom digal Fall baay góor ñi. Kon ñun ñoo ngi sant sëñ Abdou Gora Mbaye, di sant sëñ Seexum sëñ Saliou, ndax am na at moo xamante ni bi mu wootee fii, man dong la Abdou Gora jox kàddu. Mu ne damaa bëgg ba donge yi dañoo néew ci mbàcc mi ak jëri bi, dañ cee néew doole, ma bëgg nag ngeen seet yéen lu ngeen ciy def. Ah, dégg nga, bu ngeen añee ba pare nag waxtaane ko, di ñëw nag wax ma ko. Ban duggee wallaay ma daaju topp mag ñi ni leen léegi sëñ Tuubaa moom amul tàmbali di bàyyi nan bàcc jëri jébbale ba déwén. Waaw, noonaat noona la amee. Ah, dégg nga, ba liggéey baagee sëñ Abdou Gora mee la ko sëñ bi ni, la ko sëñ bi ni seen kàddu gi de dëppoo na ak liggéey bi. Kon ñu ngi sant ñëpp. Ñun duñu daw, duñu arrière. Fi mu ne tàmbali woon naa màjjal saabu yet noonu laa ci mel. Maa koy dugg ji, maa koy tasaare bayti tund bayti ba nootoo guy jamaa ba njaay bopp ba biir Morola. Waaw, ñu di ko fa liggéey. Waaw, kon ñun duñu daw, duñu arrière, duñu dellu ginnaaw. Loolu laa xam sëñ Seexum sëñ Saliou mu ni kon de feeñ nga, ndax fii de borom diggal am na fi cër bu rëy. Waaw, kon ñoo ngi leen sant di leen gërëm.
Jërëjëf.
Dégg ngeen. Du waa fan ngeen yéen?
Kër Cheikh Ablaye Yakhine.
Waa góor a waay. Waaw, ñoo ngi leen di bégg baax rek, di man béy Dakar laa dëkk.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Sant nañ yàlla bu baax. Tey nag ñi ngi si lundi le 1er juin 2026, ni ñëw si bisu ñaan Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, nekkoon xarifu Serigne Saliou 2007 ba 2026. Barab bi ñu nekk nag mooy barabu Serigne Saliou Mbacké. Gis nga mbokk taalibe yi ñu ngi noonu di dugg di siyaare Waajuram bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacké fii si jumaay Touba. Moom Serigne Cheikh Mbacké fii lañ ko denc ci barab bi di barabu waajuram Serigne Saliou Mbacké. Waaye mu fekk rakkam ja Serigne Moustapha Saliou, ñu bokk benn barab bi ñu nekk, fekki seen waajur bu tedd ba muy Serigne Saliou Mbacké. Waaye boo gisee xar kanamu yoon bi, taalibe yi, jullit yi, doomu aadama yi, ku nekk rek jóge na fu ne ñëw fii si barab bi di barabu Serigne Saliou. Tey jàngaat ni xam ni àdduna dara saxu fi, lépp loo gis rek day jeex, waaye yoonu Serigne Touba ba faw la. Ndax Serigne Touba dani yàlla defal na ma lu mu defal kenn te dootu ko defal ti keneen. Illa yaxaadala ma lam yakuni wala yakuni abadan ni mun ni. Dieu m'a accordé des dons qu'il n'a jamais accordé et qu'il n'accordera jamais à un être humain. Te bu nee lin xaadatan ujur wal ma saalihu bi dee iwa jës boo inni Serigne Saliou wa inni saalihu as saalihu lazi yu kamilul amal. Yow saalihu yaay mottali sama yéene si kaw suuf. Te jàngat gi ma jàngat si demu Serigne Cheikh bi, ndax waajuram bu tedd ba si bisu àjjuma la fi jógee le 28 décembre 2007, waaye moom tamit bisu àjjuma la fi génne àdduna le 29 mai 2026. Kon dalay jàngalaat ni waajuram mooy jëmmam, mooy jëmmi Serigne Cheikh, waaye donn na ko si tool yi, donn na ko si yor dongo yi, waaye donn na ko si yërmande, waaye donn na ko si lépp loo xam ne nit dina ko fonkee doomu aadama. Serigne Cheikh Saliou, ku xool néegu yàlla yi fii si réew mi ni mu ko def, mooy ba sa corniche fii si Touba, waaye fee sa Mbàkke, waaye fee sa Almadi, waaye macha allah fee sa Mbuur ak feneen ak feneen. Boo xoolee fépp fu mu dem rek dana fa def néegu yàlla. Kon dañ koy ñaan si barke Cheikhul Khadim, ñaan ko sunu borom yàlla dolli yërmandeem si jëmam ju tedd jooju. Kon nag sën bi dañuy jéem a kiyaat rek, dajewaat ak mbokku taalibe yi comme ni ñu koy defee. Ngeen toppal ñu si Yakhine TV ak Bichri Production. Waaw, ñi ngi siyaar sën bi, ñi ngi leen di siyaar bu baax cheikh bi. Waaw, ñi gis ngay dugg bërëb sëñ Saliou bi, loo jàngat si bis bi ndeysaan?
Am cofeel ci moom rek, am cofeel ci moom lool, bëggoon ko lool ngir bëggum bëggoon lislaam ak bëggum bëggoon alxuraan ak sëñ Tuubaa ak lépp lu baax rek. Man Mbuur laa jógee ñëw ba ñëw fii ngir siyaare ko. Wallaay maa dëkkoon ak moom, bokk ci fondation Serigne Saliou Mbacké. Macha allah, yal na yàlla fayal na ko ci barke Nabi Mustafa, yàlla yokk leeram, yokk leer njabootu Cheikh Khadim yëpp. Seen Muntaxa yàgg fi lool te wér ci barke Nabi Mustafa. Ñu ngi leen di siyaar yéen bu baax a baax a baax, macha allah.
Jërëjëf, macha allah. Dara diisul si ñun ndax gëm gi ni gëm sëñ Touba. Waaw, jërëjëfati Serigne Saliou.
Waaw, jërëjëf Serigne Saliou, billaahi.
Macha allah.
Si sëñ bi defal nañu lépp, barke Maam Seera Fall, xol yi moo tooy, barke Serigne Touba Mbacke.
Yàlla macha allah, sëñ bi defal nañu lépp te loolu moo am. Moo tax boo gisee mbokk taalibe yi rek sant nañu daal, sant nañu. Waaw, ñi ngi sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Xam naa seen xaalim, boo xoolee fii sa ginnaaw Baye Fall yi ñi ngi tudd turu yàlla bi, waaye foo fekk nit toog rek ma nga yor xaside yi, ñi yor alxuraanu karim bi di durus xaside yi, waaye tamit di nafar si alxuraanu karim. Te loolu da lay jàngalaat li mooy yoonu murit. Ku nekk nag ñi ngi yor seen kurus di tudd yàlla, waaye julli si yonent bi salaay salaam, di ñaanal ku jëmm ju tedd jooju di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké. Ndax Serigne Saliou mi ngi ko tuddee Serigne Touba, muy taawam bu góor bokk ak Serigne Moustapha Saliou Serigne Touba. Waaye di siyaar bu baax seen Basiiru mu seen Saliou, di siyaar seen jili, waaye Serigne Mourtada caat di caatu Serigne Saliou, yàlla na ko sunu borom dolli tawfeex. Ndax Ahmadou Khadim moo taawloo Moustapha, waaye caatloo Mourtada. Kon nag mbokk taalibe yi ñi ngi noonu di siyaar, di ñaan si barkeb Serigne Saliou, yàlla na yàlla dolli sutura. Baye, ñi ngi lay siyaar bu baax a baax a baax.
Siyaar, jaajëf jaajëf. Jàmm rek kay.
Waaw, bis bi nag bi nga ko yëgee lan la la def?
Mu diis gann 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 ci sama kaw ba attanatuma ko. Ndax di ko sant rek. Ndax xam naa ko. Xam naa ba bor fële mu fu nekkan ca fii daaram ju mag muy baykat, di jullit, di taalibe, di sax ci lu baax rek ba jóge fi. Nañu saa borom taas ci barkeem saa yi rek baat.
Amiin, macha allah, wax dëgg yàlla sant nañu sën bi.
Saliou, sëñ Cheikh baax rek ak yoonu murid ñàkk nañ ko xam ne ku jafe la woon, ku baax, ku lislaame, ku bëgg yoonu murid, ku bëgg Serigne Touba. Yàlla nañu ko yàlla fayal barke Serigne Touba, barke Cheikh Mamadou Moustapha, waaye bu baax wa, yàlla na ko suñu borom dolli àjjana yi gën a kawe, barke Cheikh Khadim.
Macha allah, boo gisee mbokk taalibe yi, Seen xol dafa maam tooy ndeysaan, ndax fii ñu jëm nii foofu la ñu denc waajuram bu tedd bi muy Serigne Saliou Mbacké, waaye moom rakkam ja muy Serigne Moustapha Saliou di léppam joxoon ko wàccuwaayam, ndax boo leen gisee seen diggante ñoo bokk Serigne Saliou, waaye joxoon na ko wàccuwaay bu mat sëkk. Waaw, di jaale bu baax ku mel ni xalifa Cheikh Béthio Thioune muy Serigne Saliou Ndigal Thioune, waaye di ko ñaanal sunu borom dolli ko tawféex ndax day léppam. Waaye tamit di jaale bu baax Serigne Soin bu Ndoy Ridwan, ndax moom gis nañu fondation Donné Mame Fatou Diakhaté wàccuwaay bi ñu amoon si Serigne Cheikh Saliou, di ko xoolee jëmmi Serigne Saliou. Waaye Seydina Alioune Fall nekk fee sa Thiès, di jëwriñu Thiès, ambassadeur Serigne Saliou, ñu ngi koy jaale Serigne Cheikh Saliou ak fondation Donné Mame Fatou Diakhaté gi yëpp. Ku lim rek da ngay juum. Waaw, di ñaan si barke Cheikhul Khadim. Sëñ bi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah, jërëjëf sëñ bi.
Waaw, ku baax, ñu ngi siyaar bu baax a baax. Waaw, di am mbégte rek ci teew ci bis bi, ndax kilifa gu baax gu tedd gi nga xam ne sagub lislaam la. Yàlla na suñu borom dolli ko njéggal, yërmande, yësal yërmande ci koom. Waaw, tey moom àdduna lislaam bépp ñàkk, waaye nag dañ koy sant suñu borom, xam ne tawfeex la. Waaw, daa matal rek, dafa wàcc, liggéey na ba liggéey bi mat na, liggéey bi lépp rafet na.
Macha Allah, liggéeyam mat na, waaye liggéeyam rafet na, ndax donga yi ñu ngi koy jooy comme nan daan jooyee Serigne Saliou, waaye yoonu murit gi yëpp ñu ngi koy jooy comme ni ñu daan jooy Serigne Saliou, waaye lépp ak cant la, ndax Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou day jëmm joo xam ni kenn du ko fàtte si yoonu murit, waaye kenn du ko fàtte si loonu lislaam, ndax ñëpp ku ñuy xel kom rek sa xel day dem si jëmmam ju tedd jooju. Kon Sëñ Xaadim, dañuy comme bi ñu jógee si barab bi, dañuy jël sikar si continuer siyaar yi, ndax ñi ngi fii si jumaa ji tey si altine bi muy le 1er juin 2026, ànd kook Yakhine TV, la chaîne de la certitude, Bichri Production. Yàlla na sunu borom dolli tawféex ñëpp rek si barke Cheikhul Khadim. Gis nga, ñëwal ñëwal Sëñ Xaadim, macha Allah, yàlla na yàlla dolli sutura yëpp rek, defal leen tawféex, yàlla na yàlla dolli sutura yëpp si dooley maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, Sëñ Xaadim, bi ñu jógee si barab bi comme ni ñu koy defee rek si jumaa ji yëpp, macha Allah, kuréelu xasida gi mi ngi nii suñu wet muy dongo tarbiya yi, waaye tamit kuréelu maam Cheikh Ibrahima Fall zikr bi ñu nga fële. Kon dañuy dugg si biir rek jël si xasida gi. Waaw, macha Allah. Macha Allah, bi ñu jógee si kuréelu xaside gi, waaye dañuy ñëw si kuréelu sikar mu xam ne maam Cheikh, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo def kuréel gi. Xam naa dañuy dugg si biir daal di jël sikar. Bisimilah, macha Allah. Sëñ Xaadim, bisimilah. Sëñ Xaadim, ñi ngi noonu, macha Allah, sikar si mi ngi nii. Waaw, seen jili waa Fass Boye ñi ngi sant bu baax, ndax lii kuréelu maam Cheikh Ibrahima Fall gi si bis bi, di santaat Serigne Touba bu baax, macha Allah, te lépp Serigne Cheikh a ko waral. Ñëwal nii.
Cheikh Fall Bayub góor.
La ilaha illallah, la ilaha La ilaha illallah, la ilaha
Cheikh Fall Bayub góor. La ilaha.